Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi, asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp. Waaw, tey nag lu bees tàq lañ leen indil. Lañ leen indil tailleur yi, talent yi nekk ci biir Sénégal te nëbbatu. Voilà, ñu indi kenn ci yéen koo xamante ni dina présenté wu ci kanam tuuti. Waaw, muy Babacar, parce que am nañ ay ndaanaan Sénégal, bari na ay ndaanaan yoo xamante ni mën na baax li ñuy def. Waaw, il est temps nag, waaw, ñu génne ndaanaan yi. Ah waaw, kon dañuy def dara rek loolu dékk ko suñu micro, ñu wax ñu fan la jógee ak nan la demee ci wàllu tailleur bi, ak fan la koy yëm jëmee, ak lan la ciy gagné instant bii nii en ce moment, ak fan la koy yóbbu ici. Voilà, kon topp leen ñu. Ah sama gars yi, maa ngi jéglu. Ah waaw, asalaamaaleykum Babacar.
Aleykum salaam Samba.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di tuub tey jégalu ci bett bi ñu la bett. Di wax ne dalal ak jàmm ci chaîne Number One Couture. Number One Couture TV moom moo la seet si tey. Bëgg nañoo xam nag li waral teewaay bi mooy talent yi la ñu bëgg a génne, talent yi la ñu bëgg a wone, parce que am na ndaanaan yoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, mën bu baax li ñuy def te dañoo nëbbatu. Il est temps nag ñu ne xaaral ñu créer suñu chaîne wone talent yi, loolu moom moo ko tax a jóg. Avant tout d'abord dañ lay bàyyi nga nuyu askan wi, ñu commencé waxtaan bi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di rafetlu seet si bi nga ma seet si ci wàllum liggéey bi ñu bokk. Mu nekk loo xamee rafetlu naa ko lool. Bu ñu ñëwee nag ci côté liggéey bi, ñaw bi, comme li nga wax noonu, maanaam Sénégal bari na ay talent yoo xamee ni si ñu ngi ci biir aar bi, te xëy na fi ñu nekk ñu bari xamuñ leen, bari na ci dëkk bi lool. Ñooñu nag yenn saa yi pour ñu saytu leen ba xam ñooy ñan, dina nekk lu am solo lool. Téer nag doon métier moo xamee métier noble la man, te métier moo xamee maanaam nee naa ne Sénégal yi war nañ koo mën a jox gëdd, ndax loo xamee ni si doomu aadama bu sañsee mu rafet kenn du xalaat kenn ku dul téer. Kon ñooñu ña cay liggéey war nañ leen a mën a bàyyi xel.
Waaw, war nañ leen a mën a bàyyi xel. Foofu laay tàmbalee di wax ne Babacar, bëgg naa ñoo xam kan mooy Babacar, fan la jàngee ñëw, nan la débuté, nan la def ba am place boppam. Waaw, fan la ko ñëw jëmee ak lan la yëg ci ñëw.
Waaw, man maa ngi jànge benn réew bu ñuy wax Gambia, fa laa jànge ñaw, yàgg fa lool, plus de am naa fa 15 years, 15 ans. Ginnaaw ko ma nekk fa ba mu yàgg nag, après ci laa ne liggéey bi may liggéey daal am na at yoo xam ne boo ko nekkee ci réew yoon la nga dellu retour te réew mi nga dëkk. Bi ma retouré Dakar fii laa ñëw. Bi ma ñëwee nag am na atelier yu ma jaar. Bi ma fa jaaree dund fa ay quelques at yu néew laa fa jóge nag ne xaaral ma jéem a toog jéem a xoolal sama bopp ba xam. Loolu bokk na ci li xamee ni si moo ma toogloo.
Waaw Babacar, suñu la déggee nga ne Gambie nga jàngee ñaw, maanaam Gambie nga dalee baax. Ñaata at nga def ci ñaw, Babacar?
Ñaw fi mu ne nii léegi ma def ci 20 ans. Su fekkee consommé naa li may jàng ñaw ak ba depuis booba ba ma duggee ci ñaw léegi def naa ci 20 ans.
Waaw, ba nga duggee ci ñaw ak ba nga beroo, boo ko calculé yëpp mat na 20 ans. Waaw Babacar, lan ngay gis ci ñaw? Yaa ngi ciy gis sa bopp en ce moment fi ñu nekk nii ak jamono ji fi mu toll, wala bu njëkk ba nga ci gënoon gis sa bopp?
Waaw, gënoon naa neex bu njëkk nag, ndax jamono boobu atelier yi taxul woon mu bari.
Waaw.
Mboolem ku mënoon ñaw rek moo doon ñaw ci jamono boobu. Te fi mu nii toll nañ jamono boo xamee ñi mën a ñaw ak ñi mënta ñaw yëpp bokk nañ ñaw bi.
Yaa am.
Loolu bokk na ci li xamee ni si amoon na Li nga ci daan am muy xaw di wàññeeku léegi.
Waaw Babacar, mais su ma la déggee da nga ne ñi mënoon ñëw ak ñi mënul ñëw. Mais Babacar, man damaa defee ne clients yi ba dafa ñu dof boo xamante ni dañuy fekk koo xamante ni mu xamul dara, mënul dara, ñu koy jox seen ñaw. Jamono jii damaa defee ne ñëpp a mën a ñaw, tax surtout ndaw yu bees yi, xale yu ndaw yi, ko ku la dàq ñaw nga ne kii la. Ah Babacar, ah est-ce que nekkul ne li ngay ñëw ak li ñuy ñëw moo bokkul rek? Jamono bi ngeen defee woon ne jamono jooju moom la ñaw jox ak jamono bii nii, jamono day changé.
Non, soo déggee ma ne la amoon bu njëkk ci ñaw bi amatul léegi. Bu njëkk da ngay gis soo jàngee ci atelier, boo fa génnee professionnel ngay doon, maanaam ñaw yi ci yëpp da nga koy man. Te jamono bi ñu toll nii doo gis atelier boo xamee ni si xale jàng na fan métier ba complété yëpp génn.
Ah mais Babacar, jamono ji nag moo laaj loolu, ndaxte da ngay nekk ndaw, parents yi soxla ci yow, yónni la, yàkkamte leen ni ko gars yi di waxee. Kon nag am kenn amul temps boo xamante ni da ngay toog ay yées toog ci benn atelier rek di jàng ñëw. Loolu tamit est-ce que nekkul tamit loolu la?
Waa xam nga, su fekkee ne mbir da laa tax a jóg, bu lu lijjanti parents yi dañ la yónni te yàkkamti la, li la tax a jóg fexeel ba qualifié ko. Man gis-gis boobu laa am, ndax fi mu ne su fekkee ne par exemple tey man dama waroon a jàng simple, jàng daamine ba complété. Léegi ma jàng daamine te daamine bi ma jàng sax mokkut. Kon suñ la yónnee ne la dañ la yàkkamti, am na lum la yàqal.
Yaa am.
Moo tax ma ne la soo gisee la amoon ci ñaw bi amatul léegi, lii bokk na ci li xamee ni si moo ko yàq. Ñi mën a ñaw léegi dañ leen di compter, ndax ñi jàng métier nañ jàng waroon a jàng métier pour qualifier nañ war a qualifier, dañ leen di compter. Jàng métier nag bu échecgee rek, mën a ñaw day daal di échec, te jamono bi ñu toll nii loolu moo am.
Waaw mais Babacar, yàgg naa dégg mën ñëw ca la neex borom. Est-ce que nekkul kenn ku ne tamit la ngay sol loolu moo rafet ci yow? Xam nga yow mën ngaa ñaw lool te du neex borom ka nga koy jox, waaye mën ñëw ca la neex borom.
Léegi nag dama la bëgg a expliquer lenn. Ñaw boo ko manee, boo amee 100 clients, ña cay contexte ci sab ñaw, bu dee 100%, 99 yi duñ contexte sa ñaw. Kon li nga wax ne maanaam na ñaw na neex borom, ci kaw fekk nga mën a ñaw. Boo amee atelier te mënoo ñaw it, mënut a neex borom.
Boo amee atelier te mënoo ñëw tamit, ah, du neex borom.
Du neex borom, du neex borom. Comprendre na fi ma waxee? Moo tax ma ne la base bi mooy mën a ñaw.
Base bi mooy mën a ñëw. Foofu la ñuy continuer ci Babacar ba tey. Mbokk yi, ñu fàttali leen rek yéen a ngi fii nii ci Number One Couture TV di xool ndaanaan yi. Waa Babacar, bëgg nañoo xam yan atelier nga jaar.
Waaw, fii moom su dee Sénégal fii la atelier ma fi jaar bëriwut. Jaanaa fi Mandel Couture moom laa fi jaar, mais bu dee Banjul moom atelier ma fi jaar bari na, mais bu dee Sénégal fii moom benn Mandel rek laa fi jaar.
Waaw Babacar, lan moo taxoon toogoo woon ci benn atelier rek, ndax nga ci capp jóge ci atelier bi dal ci bee, jóge ci bii dal ci bee?
Waa xam nga dafa am loo xamee ni si day yokk sa expérience. Gis nga atelier bu mag boo gisee mu baax, ay ndaanaan a fay dajee, te kenn ku ci nekk da nga indi sa xam-xam. Man tey bu ma gisoon koo xamee ni si day ñaw, dama naan ko tourneel ci atelier yu mag yi, ndax tournée bi li tax muy am sens mooy da ngay gis koo xamee Mali la jógee, donte sénégalais la, mais tourné na, gis ñawu malien yi, gis ñawi burkinabé yi, gis ñawi togolais yi, gis ñawu camerounais yi, nga ñëw bokk ak moom atelier. Gis koo xamee ni si Mauritanie la jaar, Nigeria, Ghana, gis ak Freetown yooyu yëpp, moom it gis ni ñuy ñawee, nga ñëw bokk ak moom atelier. Nga gis koo xamee ni si moom it Sénégal moom it la tourné ci atelier yi, moom it gis yokk fa expérience, nga ñëw bokk ak moom atelier. Ñii soo bokk ak ñoom atelier, boo wàccee sa bopp rek, loo ñàkkoon xam-xam di nga ko yokk, ndax dañ ne toog ak boroom xam-xam yokk sa xam-xam la. Lii moo tax yenn saa yi ma daan tourné ci atelier yu mag yi.
Mais Babacar, xam-xam bi nga doon wër wala xaalis? Da nga doon liggéey ndax xaalis wala da nga doon liggéey ndax xam-xam bi?
Waa xam nga dafa am loo xamee ni si boo ko bëggee, il faut nga lijjanti base bi ba pare.
Ah mais Babacar, base bi nag liggéey lijjanti nga ko. Base bi am nga 15 ans ci tailleur, am nga 15 ans yoo xam ne da ngaa toog di ko jàng métier.
Nag xanaa nag am nga xam-xam bi.
Waa xam loolu moom weddiwu ma ko, maanaam bu dee xam-xam bi jamono bi ñu toll nii am naa ko. Est-ce que comprendre na fi ma wax? Bu dee xam-xam bi jamono bi ñu toll nii moom am naa ko, xanaa kay ñàkk néew moyen yoo xamee ni si li ma ci bëgg a exploiter moyen xaw ma koo ñàkkloo. Comme par exemple tey ma ne tey bu ma amoon benn budget nangam, boobaa dinaa xam yoon yu may jaar ba réussir ko ci ñaw bi. Mais ñaw dafa am loo xam ne dafa am somme bu mu laaj, ndax fi mu ni tey bu bëggoon a génn ci mbedd yi, wëgg bëgg a wut exposement, bëgg a wut foo xamee ni si fa lay téer yi nekk ak yooyu noonu yëpp ba nit ñi xam la, dafa am lu muy laaj. Loolu nag su fekkee ne ñëwagut, daanaka ci ruq bi da ngay nekk ba keroog yàllay ñëw.
Waaw, mais Babacar, moyen moom du wuti kenn, yow yaay fexee am ay moyen. Waaye nag comme que am nga sa machine, mën nga ñëw nee nga am nga sa machine, yaa ngi daal sa doole, yow yaay sabab lu li ci des rek. Waaye nag yenn genre moyen nga soxla, yenn genre moyen yoo xamante ni sa waay yooyu nga soxla pour.
Soo déggee par exemple ma ne la genre moyen, tey jii boo toogoon ñu ne la da ngay fay, da gis nga magasin boo xamee ni si 250 000 lañ koy luyee. Heure bi bu ma ko bëggoon a jël du nekk. Comprendre na fi ma waxee? Bu ma ne woon dama ciy dugg, du ma attan pour mën a luyee magasin boobu noonu. Léegi li may def mooy comme li nga wax nii rek, maanaam xëy na bi ma nekk ci ruq bi ba keroog suñu boroom yokk xéewal yi.
Waaw, ba keroog suñu borom yokk xéewal yi, foofu la ñuy continuer ak Babacar ba léegi. Di ko laaj ne Babacar, est-ce que yaa ngi ñëwoon ndaanaan yi?
Waaw, dinaa ñawal ndaanaan yi nag, mais ndaanaan yi ëpp yi may ñawal, li ci ëpp duma leen di gis. Nit moo leen di xam, dem te ñoom mu jox leen ay yére ñu indi ko ci man, ma ñawal leen ñu yóbbuwaat ko. Ndaanaan yi may ñawal yëpp ci poche noonu laa leen di xamee. Comme par exemple